Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'na wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Doomu ndey, mbokk jullit yi, ñu ngi dellu siwaat fas yéene ànd ak yéen ci suñu émission bi ñuy tuddee Wa Zakkir, bi nga xam ne ñi ngi koy bokk ànd ak seen télé bi leen jege lool, muy télé bi ñuy tuddee Leuz TV. Lu jiitu, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, yal na leen Yàlla sàmm, defal leen jàmm fu ngeen di mën a nekk ci kaw suuf si. Niki noonu ñuy ñaanal suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmmal ñu leen, mu làqal ñu leen fu yàq àggul. Doom ndey, mbokk jullit yi, tey bunt bi nga xam ne lañ bëgg a fàttalante, bunt la boo xam ne bu am place la ci diine, waane bu ci diine waxutoon sax, xelug doomu aadama rek daf ko war a puus ne ko ne na rafetal diggante moom ak kii ñuy bëgg waxtaane. Ki ñuy bëgg waxtaane moom mooy dëkkandoo. Suñu maam yi dañ doon wax ne dëkkandoo jàmm ci gën. Li ko waral mooy bu dara xewee, muy lu neex muy lu naqadi, balaa ngi gis say mbokki deret, lu ci ëpp ñoom ngay njëkk a gis. Borom bi subhaanahu wa taala daal di koy jël nag jox ko daraja bu kawe, ndax fa muy digle ne nañ ko jaamu moom dong, buñ ko bokkaale ak dara, fa muy digle ne nañ rafetal jëmale ci ñaari way jur yi, fa muy digle ne nañ rafetal jëmale ci jirim yi, foofii la borom bi subhaanahu wa taala digalee ne moom tamit kay nañ rafetal jëmale ci moom mu di dëkkandoo. Yàlla mi ngi koy wax ci suratu Nisa. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax mu ne baada auzu billahi min alshaytan arrajim: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy waxal ci aaya bi mu ne: wa'budullaha, na ngeen jaamu Yàlla, wala tushriku bihi shay'an, bu leen ko bokkaale ak dara, na ngeen ko jaamu moom dong, ndax moom rek moo leen bind. Niki noonu ni mu moomee mbind gi moom dong, noonu lañ ko war a jaamoo moom dong, duñ ko boole ak dara. Yàlla mu ne: wa bil walidayni ihsaana, nañu rafetal jëmale ci suñu ñaari way jur yi, ndax ñoom ñooy nekk sabab bi tax ñu ñëw ci kaw suuf gannaaw ndogalu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mu ne: wa bizil qurba, nañu rafetal jëmale ci mbokk gi. Yàlla mu ne: wal yataama, nañu rafetal jëmale ci jirim yi. Jirim yi mooy xale yi nga xam ne seeni wayjur dañoo génn àdduna te ñoom majooru guñu. Wal masakin mooy ñi nga xam ne dañoo amut lu leen doy, am nañ as tuut waane li ñu am doy leen. Yàlla mu ne nañu rafetal jëmale ci ñoom, bu ñu wax ne rek amuñu tax ñu leen di xeeb. Yàlla mu ne: wal jaari zil qurba, niki noonu tamit kay sa dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokkandoo dëkk ba pare ngeen bokk ci wàllu deret, Yàlla mu ne nañu rafetal ci kooku lool. Wal jaari zil qurba wal jaaril junubi, niki noonu nañu rafetal tamit kay ci dëkkandoo bi nga xamante ne yéen ñaar da ngeen a dend ay kër, donte yéen ñaar bokk leen ci wàllu deret. Yàlla mu ne: was saaxibi bil janb, sa àndandoo bi nga xam ne moom nga nekkal ci tukki, sa àndandoo bi nga nekkal ci biir oto bi, ci kër gi, ci liggéeyukaay ba nga xam ne yéenay nekkandoo, Yàlla mu ne na nga rafetal jëmale ci moom. Wabnu sabili mooy ki ñuy wax doxandéem, Yàlla mu ne na nga rafetal ci moom. Wama malakat aymanukum, ak ñi nga xamante ne yéena leen moom jamono ba jaam di am, Yàlla mu ne boo amee jaamit na nga rafetal ci moom. Yow sama mbokkum jullit, borom bi subhaanahu wa taala dafa wax jaam ndax jaam moom moo amoon, waane jamono biñ toll tey da ngay jël nit nga embauché ko, nga yor ko, jënd ci moom temps am waxtu woo xam ne moom moo ko moomoon, en tant que da nga ko koy fay mu la koy defalal fi nga ko bëgg.
Ma ne kooku tamit dafa mel ni waxtu woowu nga xam ne moom nga jënd ci moom, yow yaa ko moom ci temps. Su boobaa tamit na nga rafetal ci kooku, ndax kat dafa bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi lay liggéeyal. Yàlla mu ne inna Allaha, naka borom bi subhanahu wa taala day, laa yuhibbu, bëggul, man koo xam ne kaana dafa nekkoon lan, muxtaalan, mooy kuy rëy rëylu, koo xam ne dafay xeeb toujours ñi mu nekkal, foog ne moom moo leen gën, jàpp ne li muy doxal yépp ci mbiru boppam la, mu fàtte ne budul woon ak ndimbalu borom bi daraam du sotti. Waane Yàlla bëggul tam koo xam ne faxuuran, koo xam ne foo ko fekk mi ngi ndamu di wax man, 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 foog ne moom moo mën dara, fekk wallahi doomu aadama ci jëmmi boppam mënu tus lu dul lu ko borom bi subhanahu wa taala yombalal. Yow mbokk mi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy ñaax tamit di ñu wax nañu rafetal jëmale ci dëkkandoo. Xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax mu ne ma zaala Jibril yusini bil jaar hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Mu ne Jibril dañut di ma ñaax, di ma soññ, di ma wax naa rafetal jëmale ci samay dëkkandoo, tellement lim ma ko wax dafa bari ba ma jàpp ne sax ne bés dina ñëw ma xëy rek Jibril ne ma ne kat ne nit ki bu faatoo ay dëkkandoo xam dañ koy donn. Ma ne loolu bu demee ba yonent bi di ragal loolu, comme li muy tekki mooy ne Jibril daan na ko ko wax lu baree baree bari. Comme loolu li muy tekki mooy ne nit ki ak lu mu mën a demee ak dëkkandoo xam war na def pexe ba mu rafetal jëmale ci dëkkandoo xam. Yow sama mbokk mi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax muy wane ne ñàkk rafetal jëmale ci sa dëkkandoo dafay tekki sa manqué ngëm Yàlla. Xayrul bariya nee na wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Mu génn ñetti yoon moom sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi ne ko man ya rasulallah, yow yonente Yàlla bi, kan ngay wax ne ngëm Yàlla matul? Mu ne man laa yaman, alladi laa yamanu jaaruhu bawaiqahu, koo xam ne ay dëkkandooxam seeni xel dalut ci musibaam, koo xam ne ay dëkkandooxam jàpp nañ ne bés bu ñu xëyee tey ji waa ji nar naa dal ci suñu kaw, koo xam ne ay dëkkandooxam buñ naree xëy sax gis ko ci bopp koñ bi seen fit tiit, ndax dañuy jàpp ne bu génnee léegi, buñ demee léegi waa ji ginnaawu leen, waa ji dana sonal seen njaboot, dana leen dóor wala dana fa sàcc wala yu demee noonu. Koo xam ne ay dëkkandooxam xelam seen xel dalut ñu ci moom, xayrul bari yenn ne kooku ak ngëm Yàlla matut. Yow sama mbokkum jullit, rafetal ci dëkkandoo yi ba léegi dafa bokk ci mandarga yi nga xam ne dafa bokk ci mandarga yi ngëm Yàlla. Waa aljanna dafa bokk ci seen mandarga, dañuy rafetal jëmale ci seen dëkkandoo. Waane ñàkk rafetal jëmale ci dëkkandoo yi tamit kay day wane ne loolu mandarga la buy wane ñàkk rafetal googu, day wane ne waa ji kat nitu sawara la. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gaa yi dañoo ñëw ñu nettalil ko ne ko as ndaw mi ngi fii day ndaw soo xam ne moom inna fulaanat, mu ne yuzkaru min kasrati salaatiha, dañ koy tuddal julleem yu bari, moom day julli farata yi di junni naafila yi, waane wa sawmiha ak kooram, day woor woorub naafile, continuer di woor wooru gàtt ngalif gannaaw ba mu wooree farata yi. Niki noonu dafay saraxe, bu fekkee ku war a génne asaka la mu génne asaka, continuer di saraxe di dimbali ñi amul. Mu ne gayra annaha tuzi jaaraha bi lisaaniha, problème am daal mooy ne moom dafay lor ay dëkkandoowam ci làmminam. Yonente bi ne leen ne kooku mi ngi sawara, nitu sawara la. Waane ñu nettalil ko keneen koo xam ne moom julli farata yi rek lay def, amaana la muy naafila bariwut. Ñu nettalil ko koo xam ne wooru farata yi rek lay woor, la muy naafila bariwut. Ñu nettalil ko koo xam ne bu mënee génne asaka, asaka ga dong lay génne, la muy saraxe dafa néew lool, ndax daf koy melal beneen lu toll ni fromage lay asaka lay génne sarax, ndax amut doole bu bari. Waane nag moom làmminam daf koo téye, du ci lor dëkkandoowam. Xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen kooku de moom nitu aljanna la. Yow sama mbokk mi, xoolal kee nga xam ne kat des na nitu sawara la. Lan moo tax? Ay jaamu yàllam bari na lool, waane day lor ay dëkkandoowam ci làmminam. Moo tax yonente bi nee ne kooku sawara la jëm. Ma ne kon naka ki nga xam ne day lor dëkkandoowam ci loxom, koo xam ne dafay lor dëkkandoowam ci dóor ak jël ak yu ni mel, comme kooku moom taxut ñuy wax. Ngalawaay kon nañ góorgóorlu ñu rafetal ci suñuy dëkkandoo. Yow mbokk mi, na nga xam ne kat sa dëkkandoo dafa am ci yow ay àq yoo xam ne l'islam moom moo ko ko jox. Àq yooyu bi ci njëkk mooy na nga góorgóorlu kon ba yow bu ko lor mukk, yow dëkk sa mbokkum dëkkandoo bu ko lor jamais. Ñaareel place bi tamit mooy na nga def pexe ba lépp loo xam ne mën nga ko koo dimbalee, na nga ko ko dimbalee, muy ihsaani ilayhi. Ñetteel bi mooy na nga def pexe ba bu nekkee ci problème nga mën ko ca jàppale ba mu génn ci problème yi, na nga ko def. Moo xam nag façon bu muy mën a doon, nga nekk ci biir kër gi, sa mbokkum dëkkandoo am problème, nga ne moom la, këram la, yow sa noo nekku si, loolu l'islam du ci nangu, dafa na nga génn nga dimbale ko. Waane ñeenteel bi tam mooy bi ci ëpp solo, mooy nga def pexe ba xelam dal ci yow. Bu la tooñee na nga ko baal, na nga mën a supporter musiba yim lay teg. Ñu bari ci ñun dañuy defi njuum te ñu foog ne loolu dara nekku si, fekk lu garaaw la lool.
Ay àq la yoo xam ne mën na la yàqal sa àdduna, mën na la yàqal sa àllaaxira. Bokk na ci yooyu loo xam ne dañ koy gis surtout ñun ñi dëkke Dakar, nga ñëw nga baas ci bopp koñ bi, waa koñ bi war a dugg duñu mën a dugg. Yow mbokk mi, ay àq ñoo nekk foofu. Nga toj sa kër, jël garaawaay ba juur ko ci bopp koñ bi, nit ñi war a dem duñu mën a dem. Nga am xew daal di taal sa rajo, nga yokk ko ba mu bari lool, nit ñi mën a waroon a mën a noppalu duñu mën a noppalu. Amaana ku feebar, amaana mag bu bëgg a nelaw, nga xañ ko ko, fekk tàggu woo leen, jéggalu woo leen. Ay àq la yoo xam ne doomu aadama bi daf koy fàggoo saa su ne te bàyyi wut ko xel. Yal nañ ci borom bi subhanahu wa taala boole musal. Ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla nangul bépp jaamu buñ ko jaamu. Ñi ngi koy ñaan, moom mooy borom kun, yal na Yàlla dimbale ñu ci feebar bi mu génn ci suñu réew. Moom mooy borom kàttan bi nga xam ne moom moo ko fi mën a dindi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.